Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal haliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci seen Talabul Hilmil Asrar. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp ngeen ñuy topp ak safoo ngeen safoo seen bi di Talabul Hilmil Asrar. Di leen wax ni ngeen wéy di gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi te di ko sem. Fan yi jàll ñu ngi leen waxoon ne am na benn produit bu ñu leen di liggéeyal te muy dox ci wàllu bayre ak frotté lépp fépp foo xamante ni aw yaram daf metti, moo xam lu koy metti, moo xam yaram mu diis la, moo xam sëf la, moo xam lu mu mën di doon, waaye yaram bi mi ngi yëg ab coono bu dee leen ko sëf wala mu ñu liggéey ko ba mu jàpp yaram wi, su diwee yaram wi rek dana daal di dañ ci sensé incha allah. En même temps tamit dafa àndaale ak bayre, ndax liñ ko composé yi dafa am bayre, moo tax mooy diggante karité ak laaj ak yaa karimu ci ab lim ak sallallahu ala Muhammad ci ab lim ak ci yoo xamante ni parfum yi nga xamante ne moom lañ ci boole defaale ko ci ak yi nga xamante ne moom nga ci wird tiimale ko ci lépp daal ba matee moo doon produit bii ngeen di jàkkaarlool, ñu leen koy présenté. Xam naa képp koo xamante ni bayra jigéen soxal na ko, wala bayra nit rek, bayra général, wala mu bëgg dindi metti metti yaram, moo xam tànk yu metti la, moo xam ndigg luy metti la, moo xam fu mu mën a doon ci yaram wi, na jël te diw rek te xool. Lu efficace la lool, lu gaaw lool la, macha allah. Képp koo xam ne daal am na ko dina ci gis tawfeex bu baax a baax. Xam naa loolu la leen doon présenté tey, bëggee ñëpp ngeen maas ko am. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.